Jërë ngeen jëf, on se retrouve pour dernière partie Yeewu Leen bi. J'ai mobilisé une équipe entière pour vous accompagner pour la suite de
But à un.
Pour Yeewu Leen Plus.
À une patte.
On va d'abord regarder, dañuy xool d'abord, n'est-ce pas, Beurre Sofia.
Beurre Sofia.
Aïcha.
Tout à fait, Pape, dellu si waat.
Après ñu doog ay toggee d'habitude, mais tey moom mooy ñuy jàppale ci conseil yi ngay joxe.
Conseil yi ñuy joxe, Pape Cheikh, comme ni mu koy defee Waaw, comme ni mu koy defee chaque matin, Beurre Sofia, xam nga ci fenn fa fem bu nekk lay dugg.
Nampalkat yi.
Comme ni ma la ko waxee sànq, am na meew, am na beurre, am na lait de coco, am na thon, Pape Cheikh, am na ananas. Donc gaamu Beurre Sofia yooyu yëpp dina ñëw parce que dañuy innover rek. Beurre Sofia dina génne feneen, Pape, loolu.
Mbete kuy liggéey usine Beurre Sofia.
Surprise la, dina ñëw. Donc enrichi en produits laitiers, Pape, c'est riche en vitamine A et E. Donc chaque fois moom daf ñuy accompagner ci recette yi. Donc pour dellusi ci comment bien manger pour une femme qui allaite, maanaam bu fekkee jigéen buy nàmpal. Donc dafa am loo xamante ni il faut que ñu bàyyi ci xel, moo maanaam idée bu nekk, dëkk bu nekk ak idéem, maanaam du loo xamante ne bu marché France wala mu marché Suisse, c'est forcément muy marché Sénégal. Donc dëkk bu nekk ak sa croyance bi ngay xam ni moom ngay adopté bu fekkee jigéen buy nàmpal. Juste il faut éviter, il faut savoir que lu yaay di nàmp, maanaam lu yaay di jël ci lekk rek, moom lay jox doomam. Donc il faut mu nekk benn alimentation boo xamante ne dafa riche en vitamines, riche en sels minéraux, en calcium, protides, lipides ak glucides, parce que meew bi loolu la soxla. Donc à la base, maanaam bu xale bi di commencer nàmp, da ngay gis ni meew bi dafay mel ni ndox. Maanaam ñun su fekkee dañuy soog a am doom, soo bësee sa ween bi, sooy génn da nga naan meew bi farul, maanaam. Mais meew bi farul, maanaam dafa xormet.
Ok, mais boobu baax na.
Baax na. Il faut savoir que plus xale bi di nàmp, plus meew bi di far. Parce que loolu muy génne, maanaam ndox bi, daf koy njëkk jox xale bi. Donc maanaam ndox boo xamante ni dafa bëri minéraux, bëri vitamine, moo tax muy génne très liquide, maanaam luy xaw a nduroog ndox. Mais au fur et à mesure xale bi di nàmp, lait bi dafay concentré wu di.
Yow de, émission télé yow jaratu ñuy wax spécialiste de nàmp. Ku ci defati émission sur l'allaitement na la woo quand même, parce que li ngay wax ni c'est
Gëstu rek, Pape, parce que xam nga yow dañuy wax tout le temps dañuy def recherche. Dañuy dem di laaj. Donc internet bee ngi fi, spécialiste yaa ngi fi, dañuy dem di leen laaj. Parce que bu ñoom bu ñu mënul déplacé wu, ñun am nañu quand même voix pour mën a rapporter loo xamante ne ñoom la ñuy jox.
Dëgg la, dëgg la.
Donc après il faut tamit benn alimentation bu riche en une alimentation lactée, loo xamante ne meew la, yaourt, fromage, loo xamante ni yaay bi daf ko war a di lekk, maanaam pour xale bi mën ci jëriñoo. Lu riche en calcium, parce que c'est très important, calcium bi bu xale bi di nekk bébé, parce que moo koy dimbali maanaam ci ay yaxam ak ci ay bëñam. Loolu yëpp mi ngi koy jëlee ci weenu yaay ji. Donc loolu tam il faut en tenir compte. Yaay buy nàmpal du suivre régime, maanaam yaay buy nàmpal dafa war a di lekk trois fois, trois repas par jour, plus collation, maanaam ak ay boissons énergétique. Maanaam dafa war a jël añ, reer, ndékki. Waaw, añ, reer, ndékki, ba pare di njogonalu, di lekkaat ci maanaam intervalle repas yi, ba pare di defar ay boissons yoo xam ne dafa énergétique, maanaam di defar ay milkshake, di defar ay jus naturel yoo xamante ni moo koy mixel boppam, donc moo koy defaral boppam, pas yu ñuy jaay ci commerce bi. Donc loolu yëpp dafay dimbali xale bi. Am na yenn aliment nag yoo xamante ni soo koy lekk dafay saf ci meew bi, maanaam xale bi buy nàmp dafay sentir ni meew bi dafa am goût bu bizarre, lu ci mel ni chou-fleur, lu ci mel ni poireau, pooro, asperge, laaj ak soble. Soo koy lekk su xale bi di nàmp, maanaam goût bi, waaw, goût bi dafay dem ci alimentation. Lu ci mel ni épices yi tamit, ay cumin, curcuma, yooyu soo koy faral di utiliser dafay jàll ci meew bi, maanaam goût bi dafay changer. Il faut rappeler tamit, très important, loo xamante ne yaay buy nàmpal warul di ko laal, maanaam c'est nuisible, c'est interdit, muy alcool, di thé, di café, vin, tabac. Donc loolu yëpp yaay buy nàmpal daf ci war a bàyyi xel, parce que c'est des aliments yoo xamante ne tam dafay jàll ci meew bi te baaxul ci xale yi. Donc il faut juste tamit rappeler un point essentiel: alimentation riche en fer dafa baax ci yaay buy nàmpal. Donc foie d'agneau, maanaam foie wu xar, foie de volaille, lu ci mel ni ay gésier, viande rouge, légumineuse yoo xamante ne ay petits pois, ay haricots secs. Donc yooyu dafa baax ci yaay buy nàmpal, parce que dina la may benn force boo xamante ni di nga mën a tenir booy nàmpal, parce que en général dañuy gis ni ñiy nàmpal dañuy jeex, parce que nàmpal dafa metti, les enfants ils tirent beaucoup. Waaw, dañuy li ñuy xëcc dafa bëri. Waaw, benn alimentation tamit bu riche en végétaux, fruits et légumes, di ko consommer tamit, surtout pour apporter fibre yoo xamante ni moo lay permettre nga bañ a am ay constipation. Donc une alimentation tamit riche en graisse insaturée et graisse saturée, lu ci mel ni beurre Sofia.
Mais pas trop, il faut toujours en consommer, mais Waaw, pas en abuser.
Il faut pas en abuser en fait. Il faut pas abuser de tout en fait.
De tout.
L'abus est
De lépp.
Lu ci mel ni
Tout ce qui est bien pour le corps, kenn du ci abuser en fait.
Pour la maman, oui. Kenn du ci abuser, tout à fait. Donc tamit Maanaam lu ci mel ni ay huile d'olive, huile de colza, huile de noix, mën nañ Warul yàgg.
Dëgg la. Neex-neex warul yàgg daal. Durée neex-neex warul
Warul yàgg, doo ko antan sax bu neex, bu yàggee doo ko antan sax.
Xamoo neex-neex.
Donc limiter tamit suñu consommation sel, maanaam sel yi ñi koy am ci eau gazeuse yi ñuy jënd ci commerce bi, plat cuisiné yi ñuy jënd ci commerce yi, charcuterie, fromage, ñu bañ ci tamit di abuser. Le dernier point ba nga xamante ni dañ ci war a bàyyi xel mooy di naan 2 litre ndox par jour, ba pare tamit di faire du sport, maanaam di tàggat sa yaram, soit nga dox, soit nga yéeg escalier wala di ko wàcc, wala su fekkee am nga plus de kattan ngay daw, mais pas daw bu fort, pas vitesse.
Vitesse.
Donc loolu Donc loolu yaay yi di nàmpal, Pape, war nañ ci bàyyi xel parce que c'est très très important pour évolution bébé bi ak sécurité bébé bi, Pape Cheikh.
Dëgg la de. Merci Alfie nampologue, docteur la en nampologie. C'est vrai hein. Eh mais dama bëggoon jaal tam sama sëriñ Modou Kara. Laa bëggoon jaal soxna Abi Mbacké.
Dëgg la, Pape, ko
Laa ko bëgg a jaal. Denc nañ ko keroog Daaru Muxti. Soxna Abi Mbacké doomu sëriñ Mbacké Anta la. Mooy doomu, mooy yaayu wayjuru suñu sëriñ Ahmada Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké. Kooku itam soxna la woon ci Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, di soxna Abi Mbacké. Donc ñu ngi koy jaal waa diwaan Jawaar Feex Bar Ahmada, yaayu Ahmada.
Sophia.
Ahmada non seulement suñu sëriñ la, mais suñu xarit la en même temps. Ah ouais, ah ouais.
Il est gentil.
Amin, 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 amin. Et man da ngeen ma jaaxal quoi, bu ay décès yooyu noonu amee, da ngeen di triste.
Ndeysaan.
Je pensais que du nekku leen ay nit normal, mais des fois je me rends compte que yéen ay nit normal ngeen ndekete. Oui, en fait des fois j'ai l'impression que normalu leen. Si, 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 si. Des fois damay jàpp ni normalu leen, mais buñ dee wax kon yéen dofu leen, jinne jàpp leen.
Déedéet, Pape.
Mbi fa foore gi, xam ngeen fu ñuy mbi fa foore ak fu ñuy tëmbëjee.
Et puis dee ci buntu yëpp lay fëgg, Pape, yàlla na yéex.
Ñuy jaal bu baax waa Mouvement mondial de l'unicité de Dieu, suñu waajur boobu la di suñu sëriñ, di soxna Abi Mbacké, doomu sëriñ Mbacké.
Moo da nga ragal dee ah.
Sëriñ Mbacké Anta. Fatou Guewel nee na fàtte woon naa leen ko wax. Jërëjëf Pape Samba ci suñu photo sëriñ bi démb dafay joon yow basé ñaalo ngaay.
Lu mu wax?
Tegal leen ma Fatou Guewel ba pare moo leen li ma Fatou Guewel wax. Barki Yàlla, Fatou Guewel wax na fi lu garaaw loo xamante ni ah balaa ma leen ngay wax. Léegi damaa bëggoon exindex yow sax na nga tudd SNS next.
Next.
Fatou Guewel doo Fatou Guewel jàngal nga bañ. Léegi moom bi muy enregistré studio, dañu ko doon wax pour mu wax c'est le marabout intellectuel du Sénégal, mais enregistré na ko 2 jours. Saa yu duggee, Papis Konaté ne ko danga naan c'est le marabout intellectuel du Sénégal, mu daane dugg si.
Ndeysaan.
Daal di génnaat copain lion fonfon nga ni c'est le marabout la.
Dina ko intellectuel.
Tegal leen ma Fatou Gueye suñu amee bi mu woy suñu sëriñ Soxna Bali.
Marabout
Moo ñuy gënal.
Bodi sama xarit.
Ah ouais, Bodi.
Ah, sama xarit la Bodi, sama xarit la.
Bu di borom baax.
Léegi yow Eh Mado kaay, yow yéen ñaara yam, yéen a bokk yaay, kaay fii ma wax la, ay bandi ngeen rek.
Sama xarit, sama rakk ju baax.
Waaye yow léegi Basé Diallo, yow lan moo tax man gisatuma la? Ndax ma ngay yaa gis ah maa yaa ngi pare guddi gi. Ma ne ko giwel guddi gi la kañ la? Mu ne ma xanaa la 4
La ñaata?
4.
4 juin.
Non, Alfie, fallait pas vendre la mèche. Alfie, fallait pas vendre la mèche.
Waaye yow léegi xam nga yow fii Sénégal man boobu ba tey ëpp na 10 at ak lu teg, saa yu ma anniversaire Sénégal dafay yëngu.
Non, pas.
Man sax sama anniversaire bi ren sax dama ko bëgg a njukkalee Sénégalais yi, ndax xam nga man Fatou Guewel ñëpp ma bëgg. Ma ne ko waa Guewel, anniversaire bi kañ la? Ma 4. Ma ne ko la kañ la? Mu ne ma duma sa morom de, anniversaire bi la 4 5 la. Léegi nag comme anniversaire bi la 4 5 la.
Mais le 4 5. Duñu xam ne Alfie moo ñu jaay.
Je te jure, xaaral, jox leen ma numéro Fatou Guewel, barki Yàlla mën naa ko woo léegi, mais libre ko ngeen xool, xaaral.
Ñu
Xaaral léegi moo ne allo Kat bu woyulee baat bi di sew jaaxle woo. Woykat yi par exemple Thione Seck bu woyul day dër. Assane Ndiaye même chose. Mapenda Seck même chose. Fatou Guewel dëru sax, mais da ngay foog ni du moom muy woy yi parce que baat bi day neex ci woy yi ba nga xam ni du bokk ak ni muy waxee. C'est bizarre ah.
Man Ma xam lu ma doon wax en général que dafay reposer baatam bi, da koy kii moom xam nga moom kii la.
moom biir lay woyee.
Non, mais ñoom ñëpp a koy def ah dañuy.
Kumba moom mooy Serigne Diop.
Eh, dafa mel ni Aïda Samb. Aïda muy waxee.
Waaw.
Baat bu sew la yor. Muy yéen.
C'est vrai hein, c'est comme ça.
Waay ndaw Samba ndaw papillon. Papillon vole vole.
Et en plus.
Quand elle chante pas, pas Doucement.
Non, je vous raconte pas.
C'est comme Aïda.
Pour qui
Aïda Samb, elle parle doucement, mais bu
Oui, bokkul ak ni muy woyee quoi. Léegi ñu ngi may wax ni tàggoo jot na, mais tegal leen ñu Fatou Guewel bi tuuti comme ça ñu préparé ñu tam le 4 5, le 4 5 anniversaire Fatou Guewel daf ko defoon daaw mu neex, ren dañu koy tollan ci événement boo xamante ni bëgg nañu ngeen bind ko ci seeni agenda le 4 juin ca Grand Théâtre, événement Télévision Futurs Médias. Pour le moment duñ ci soreegum, waaye jàpp leen date bi rek, le 4 5 ci la Fatou Guewel woote. Muy woy nag suñu sëriñ bi soxna Bali mi mu tuddee caatam Bali mu ndaw, di ci bëggal itam sëñ Abdou Samad Mbacké, moom it suñu sang la di càmmiñal soxna Bali. Nañ ko déglu tuuti rek doog a jeexal Yeewu Leen Plus bi. Samba Tako déggal loolu. Waaw, Serigne Kab Bala Yaasin na ko jur, waaye juram bu jigéen boobule sang Bali, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Fatou Guewel moo woote le 4 5. Alors Tuutaan Jaag tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Nee na mu ngi jàll itam sëriñam Cheikh Mamadou Kara Mbacké ci suñu waajur bu jigéen boobu nekkoon suñu sëriñ soxna Abi Mbacké mu Serigne Mbacké Anta yaayu Ahmada suñu xarit. Donc Tuutaan yow itam ñu ngi la koy jàll bu baax. Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké itam lu bëri def na ko ci Fatou Guewel ah. Moo tax ñu tuddee ko Fatou Guewel Kara. Am nay woy yu bëri yoo xamante ni Fatou Guewel bu ko woyee sëriñ bee ko bind.
Absolument.
Wallaahi boo balaa ngay kontaan sax nga dem ci ay jotaayam ba fekk fa mélodien yi. Bu ñu la woyalee wala ñu musical la, da ngay kontaan lool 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 lool. Cheikh Modou Kara, xam nga Modou Awa Balla la ak Cheikh Awa Balla, ñoom ñaan ñëpp maam Thierno te Sëriñ Bamba Thierno ko gënaloon ak kaamil gi ci miraas bi. Yooyu yëpp xam naa mën naa cee sori fii lekk àjjuma, bu ko defee ma jox leen sama xam-xam. Voilà.
Oh my goodness.
Ah oui. Pape waay.
Dinaa dugg waaye du toog.
Yow kañ doo toog.
Autre chose. Daba mais dañ koo dóor, dañ koo jàpp déjà, mu ne du ma dugg ci oto bi, du ma dugg ci oto bi, du ma dugg. Alkaati yi ndulli ko ndulli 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 ba mu dugg ci oto bi, taxaw ne dinaa dugg waaye du toog. Ñu ne ko toogal, mu ne du toog. Ñu dóor ko dóor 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 ba mu ne nemm, mu toog ne dinaa toog waaye du mu wax. Ñu ne ko di nga wax.
Dina wax.
Ñu dóor ko dóor ko dóor ko ba muy bëgg a dee.
Dina wax.
Mu jig mu ne dinaa wax waaye du mu ree. Merci à tous. Ñuy nuyu tamit Maymouna Gueye Bambolo, elle est en train de nous regarder.
Ah, super.
On t'embrasse.
On t'embrasse.
Ah, bisous collectif.
Sérieux?
Voilà, bisous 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 collectif ah.
Ouais.
Merci à tous. Ma wax leen tamit Daba Sey. Xam nga affaire bi le 8 la. Guichet fermé, billet yi jeex na. Je te jure ah. Eh, Daba Sey, billet yi jeex na de.
Jeex na de, Pape.
Barki yàlla, billet yi jeex na. Ah, ñu ranger bagage yi.
Waaw.
Yow lay tëj ay cahier nii, bëgg ñu tàggoo léegi nii. Doo bàyyi sax ma wax.
Heure bi jot na de.
Waaw, jot na de.
Waaw.
Bon, d'accord.
May ñu rek, may ñu rek.
Oui, vas-y, donne le secret.
May ñu rek, waaw. May ñu tuuti rek.
Arcade bi toj.
Alfi lay tàggoo wax.
Donc Pape, dama bëgg tàggu rek, remercier Mami Sobel pour la coiffure. Perruque yi nag ku ci bëgg mi ngi ci 77 578 14 33, Pape Cheikh. Donc di remercier aussi Dior S. Di remercier aussi Dior S Pape pour solo bi. Moom tam mi ngi nekk 303 10 81. Tey nag dama bëgg nuyu sama petite sœur Gazelia, di ko fóon, di ko souhaiter une bonne journée. Ma nga dëkk ba rek.
Ma nga Italie rek.
Wallaay, ma nga fa rek, ma nga fa rek di dóor waar.
Ngi dégg jàmm.
Ak Aïssatou Koli fii Casino rek, rayon charcuterie, Pape mu lay bëggee, sa xarit bu baax Aïssatou.
Aïssatou Koli sama xarit la effectivement. Merci. Ñuy nuyu madame Oumilo Daaru Musti ak doomam Amilo. Ñoom ay fan su yeewu leen la ñu, on leur souhaite une bonne journée ak waa Daaru Musti yëpp. Merci Mado.
Alors merci à maman Ndiouk Adjaratoula.
Ajaratu madame Ndiaye.
Enregistrement.
Madame Louk, madame, maa ngi nuyu bu baax madame Diouk, madame Lam, sama yaayu bopp, maa ngi koy ziar. Et puis di nuyu bu baax mooy sa professeur anglais teacher, Waaw.
Madame Lam Benn bi ma jàngaloon ndeysaan.
Donc maa ngi koy def ñoom Petit Lam, voilà, ñoom ñëpp, toute la famille Lam.
I love you laa ko njëkk a wax.
Sans oublier aussi Mariam Sarr nga xamante ne elle est depuis Havre, mi ngi ñuy seetaan. Elle adore l'émission, donc ñu ngi koy nuyu ak sama papa nag.
Ak Mimi Elancourt.
Oui, Mimi, ma choucroute.
Voilà. Des merci. Allez, Exidex.
Bon, man maa ngi Maa Maam Cheikh.
Maam Cheikh.
Ki may ñëwal ba keroog mooy Ak ndaag mu Maam Seyni moom it, ah.
Ak ndaag mu Maam Seyni.
Maa ngi Ndaag Waaw, ndaag suma cousine la.
Rek Abdou Aziz Mbaye bu télévision Futurs Médias.
Ndaag suma cousine la, donc ndaag maa ngi ko nuyu bu baax aussi, di nuyu nag sama pap Moussa Seck. Di rakk sama rakku papa. Ñëwoon Dakar, donc fii sama kër bàjjan Ndeye Thiam Seck fii ci Parcelles. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, papa. Di la wax yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Bàyyi la suñu kanam, bàyyi la ak sa sago.
Voilà.
Jërëjëf.
Allez, Fama Seck.
Merci beaucoup à Femme Design Nabou Diaw, merci beaucoup à Victoria Diaw, moom 714 26 23 mooy numéro téléphone am. Nabou Diaw Femme Design 809 49 73, Koumbicha, Fatima Dieye, Thiat, ñoom ñëpp maa ngi di jaajëfal.
Bijou si. Bijou si.
Ñu ngi nuyu sunu goro yi.
Oui. Voilà. Allez, ñu def comme si ñu ngi doog a pare spectacle bi. Non, non, non. Ñu def comme kii waa Super Étoile bu ñu paree.
Remerciement.
Voilà. Concert ayo kay waay ngir Yàlla yow si waa kay taxaw ci ginnaaw, waa ñëwal.
Bul dem ci gannaaw, viens ici, je te cache.
Voilà.
On a bien chanté, c'était bien.
Merci. Oui.
Allez.
Oui. Léegi kon.